Lan ngay détaillé bu ca kanamee ci sport bi?
Daanoon waxtaanee défaite bi. Mais en fait dama bëgg ñu def ko, ñu koy teg, ku ne wax sa xalaat. Ñu wër taabal ji. Xam nga, waxtaanee défaite bi. Lan moo tax nu gagné ñu? Ak lan moo war a am comme conséquence? Parce que dafa yomb trop.
Maa Tipo Charles Faye de, bu dee noonu lañ koy defee.
Amul benn problème.
Xanaa yaay Ndeye Fatou, maam Fatou Ndoye.
Maam Fatou Ndoye, waaw.
Charles de bu wax gémmi gi day voyage, vous savez. Parce que suñu ñoo ñëw vraiment, ma ne ko Charles yaa ñu um. Parce que franchement, non mais Mame Fatou, tu sais.
Il faut le remettre dans le contexte.
Il faut le dans le contexte parce que man li ma ko te da ci boole wolof de. Li ma comprendre parce que franchement.
Gémmiñ gi voyagé nag.
Mosoo gis Charles Faye muy wax. Waaye seetaan leen Charles Faye, waaye may leen ko bët. Nañu ko bës tuuti.
Yow bàyyi woo kenn kenn.
Yow mos nga gis Charles Faye muy wax?
Moo tax it tonton Aliou bu la bàyyi yow itam.
Bàyyi ko rek.
Non mais franchement Charles.
Balaa ko boo gis am na man la.
Dëgg la.
Gannaaw yow yaa fi ne amee nit ñi, yow itam gaa yi fale boo xëyee rek ñu amee la.
Moo tax it la waaj a waxoon moom kay fi mu ne yàlla baax na.
Waaw, mu ngi noonu.
Donc ñu def ko tour de table quoi.
Waxtaanee ko. Parce que am na.